Na ngeen ragal Yàlla, na ngeen nekk ñu digg doomu ci ni ngeen di dépenser seen alal. Bu leen ko def mukk ci lu jaaduwul, di leen ci dimbale, di ci saraxe, di ci def lu baax. Maandu leen su ngeen meree, maandu leen ci bu ngeen kontaane. Mu ne xorondom bi moo wax loolu. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam toog na bis ak ay soldaaram wala ay saxaabaam, am benn picc boo xamante ni rek mu ngi wër ci barab bi ñu toog. Suleymaan ne leen: "Waaw, xam ngeen picc mi di wër lan lay wax?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne daf may nuyu, mu ngi may wax naan ma: "Assalaamu alayka ayuha almalik wannabi aataaka allahu alkaramat wa adharaka ala aduwik, inni muntaliqun ila afraaxi summa arji'u ilayk." Mu ne ko picc mi mu ngi may nuyu, di ma ndokkeel itam ci taraange gi ma Yàlla jox, di ma ndokkeel itam ci jàppale gi ma Yàlla jàppale ci ba noon bu ma dajeel gañe la, duma la, dugal la ci lislaam. Tàggu na ma, nee na dafay dem nag seeti ay doomam, waaye dana dellusiwaat léegi. Ni ñépp di toog di seet ndax li Suleymaan wax dëgg la wala déet. Jékki-jékki rek picc mi dem. Ba mu demee ba mu yàgg nag, ca la dellusiwaat. Ba mu dellusee nag, toog na ci barabu Suleymaan ba jikki mu tàggu ko ne ko maa ngi ñibbi. Suleymaan daal di koy yeewi mu dem. Moo tax am na benn picc mu ñuy wax jàmm jóob, mu nekk picc mu rafet. Suleymaan romb na ko mu sab, mu laaj ñi mu àndaloon ne leen: "Ndax xam ngeen li picc mi di sab?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa wax ne: "Kama tudiinu tudaanu." Mu ne yéen doomu aadama yi, maa ngi leen di yëgal ne ni ngeen lebalee Yàlla rek, noonu la leen di Yàlla di faye. Nit ku nekk na nga lebalee Yàlla, noonu la la Yàlla di faye. Kon waay waay, ëllëg na ngeen fagaru ba lebal Yàlla lu baax, ndax wa man yaamal mithqaala darratin xayran yara, wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Kon ci li ñu gis ci jagleeg yonent Yàlla Suleymaan moo di ne daal Yàlla mayoon na ko ci wàllu mantiqu tayr, lu picc wax wala mu sab ko xam na ko. Yonent Yàlla Suleymaan dëkkam mas na bekkoor, bekkoor bu metti, ba nit ñi ñëw ci moom ne ko dañu bëgg nga baaw naanal ñu, dem ñaanal ñu sa boroom ndax mu may ñu nawet bu baax, ndax fu mu ne nii daal wax dëgg Yàlla bekkoor bi metti na. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan keroog génn na ànd ak nit ñi, ànd ak jinne yi. Bi mu ñëwee ba romb benn xorondom ci peggu dëkk bi, dafa taxaw di xool xorondom bi. Xorondom bi mel ni ku sukk ay óomam, tàllal ñaari loxoom jëme ko ci kaw asamaan comme ni nit di ñaanee boroomam. Xorondom bi di wax naan: "Allahumma ana xalqun min xalqika, la ginan lana an rizqik, fala tuaxizna bi zunubi bani aadam, wasqina." Suleymaan déglu ko mu wax ba kàddoom daanu, mu ne nit ñi nañ leen wëlbatiku ñibbi, Yàlla dana taw. Ñu ne ko lu tax yow ñaanuloo, defuloo dara, ñëw ba ci peggu dëkk bi rek na nanu ñibbi, Yàlla ji dana taw, lan moo ko waral? Mu ne xorondom bi ma jàkkaarloo noonu doon ko xool, moom moo ñaan boroomam ba boroomam nangu na lim ko ñaan, ndax dafa wax Yàlla ne ko: "Yow sama boroom, ñun de say mbindeef lanu, inna xalqun min xalqika, ñun say mbindeef lanu, laa ginan lana an rizqika, dañu doyal mukk ci sa wërsëg. Bu ñu jàppee nag bakkaar bi nga xamante ni doomu aadama yi dëkkoo nañ ko di ko def, ñu ngi lay ñaan ci sa yërmande, ci sa mbaax, Yàlla nga ñu may taw."
Mu ne bi ma déggee xorondom bi wax li, yëg naa ne Yàlla nangu na ñaan gi. Loolu tax inutile may ñaani. Xorondom bi baaw naanal na leen ba fu mu ne nii, incha Allah Yàlla ji dana taw. Waaw, ne leen kon nanu dem, faqad suqiitum bi daawati gayrikum. Loolu kon di dëggal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bis bu nekk Yàlla dana yorndu asamaan, sëpp suuf pour bëgg a alak nit ñi ci bàkkaar yi ñu dëkkee nekke ko. Wante bu Yàlla gisee xale bu ndaw di nàmp ci weenu waajuram wu jigéen, wala mu gis nitu Yàlla bu bàyyi ba guddi jot mu jóg fas yéene dundal guddi gi, jaamu boroomam, di rukkoo di teg, wala mu gis bàyyi ma yoo xamante ni ñu ngi ci àll bi di for, loolu mooy tax Yàlla ruus. Ñett ñooñu la Yàlla di ruus. Nekkoon su fi ñett ñooñu nekkul woon, Yàlla tukkal na àdduna bi bu yàgg. Kon Yàlla wàccee na taw ci ñaan gu nga xamante ni xorondom bi ñaan na ko te nit ñi yëguñu ko. Moo tax nit ñi nañu jàpp ne suñu jaamuwul Yàlla itam, Yàlla am na yeneeni mbindeef yoo xamante ni ñu ngi dappati koo jaamu ko. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam bis, xam nga moom ku Yàlla mayoon la, ndax Yàlla daf ko tàggataloon ngelaw li ba bu daan tukki da daan jël, wax nañ ne lu mel ni espèce su tapis moom lay lar rek def ci bagage am ak lépp. Ngelaw lay ñëw ronu tapis bi rek yëkkati ko. Suleymaan lu mu am rek mën na koo teg ci kaw tapis boobu. Wax nañ ne tukki bu nit war a def weer, moom daf koy xëy wala mu gontu ko, ndax ngelaw dafa gaaw, te moom ngelaw moo nekkoon avion, moo nekkoon otoom, moo nekkoon léppam. Wax na ni itam lu nit sori sori wala lu rab sori sori, soo waxee ngelaw li dana jël wax bi, comme nit ni téléphone di jëlee wax di la ko yóbbu, di ko jëlee Sénégal yóbbu ko Amérique, wala mu jëlee ko Sénégal yóbbu ko Makka. Noonu la ngelaw yi daan jëlee wax yi ci barab yu sori di ko indil yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Ñu ne Suleymaan xëy na bis di tukki. Bi muy tukki, Yàlla dogal mu dem ba ci àll bi, am benn xorondom bu ko séen. Wax nañ ne sax dand nag xorondom bi lu tolloog 3 kilomètre, wante xorondom bi mu ngi nekkoon ci benn xur. Xur woowu nag ay xorondom yi kese ñoo fa fees. Xorondom bi daal di wax moroomi xorondom yi ne leen: "Yéen sama mbokki xorondom yi, gaaw leen ngeen dugg ci seen biir kër yi balaa Suleymaan a ñëw joggat leen, rey leen te du ko yëg, ndax Yàlla daf ko may kattan." Ndeke Suleymaan fa mu tollu dégg na ko, ngelaw yi xëccal nañ ko wax bi ba ci moom. Bi Suleymaan déggee wax bi, dafa muuñ, daldi ree, daldi santaat boroomam, wax ne: "Rabbi awzicni an ashkura nicmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Mu ne ko: "Yàlla, maa ngi lay sant ci sa xéewal bi nga xamante ni xéewale nga ma ko, xéewale ko itam samay ñaari wayjur." Kon nit ki fii, Suleymaan a ngi fii wane ne nit lu mu am rekk gannaaw Yàlla ci barke wayjuram la ko amee. Moo tax mu sant Yàlla itam ci xéewal gi mu ko defal, defal ko itam ay wayjuram, mu bañ a fat mu yóbbaale géew itam ay wayjuram. Am nañu ne déedéet, yonent Yàlla Suleymaan dafa ñëw ba ci xur wi xorondom yi dëkkee. Xorondom bi di wax nag dëkkandoom yi naan leen: "Daw leen gaaw ngeen dugg ci seen biir kër yi balaa Suleymaan ak seeg dooleem dana leen joggat te du ko yëg." Suleymaan dégg wax bi, daal di yabal soldaaram yi ne leen: "Indil leen ma xorondom bële, ndax dégg naa li mu wax."
Ñu indil ko xorondom bi. Suleymaan daal di koy laaj ne ko: "Yow xorondom bi, hal sami'tum anni zalim?" Mu ne ko: "Ndax danga dégg ne man tooñkat laa, ba ngay wax nit ñi, ba ngay wax sa moroomi xorondom yi naan leen dugg leen ci seen biir kër yi? Ndax man da ngeen maa jàppee ak tooñkat? Ama alimtum anni nabiyun adl? Wala lu baax rek ngeen xam ci man? Dama leen di laaj ndax man tooñkat laa wala ku maandu laa?" Ne ko: "Fa lima qulta? Lu tax nga wax ne dugg leen ci biir balaa leen Suleymaan di joggat te du ko yëg?" Xorondom bi ne ko: "Yaa nabiyallah," mu ne ko, "yow yonent Yàlla bi, xanaa dégluwoo sama wax? Ndax dama wax ne dugg leen, udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun." Mu ne ko: "Xanaa dégguloo laa yashcuruun ji? Yow jàppewuma la tooñkat, da nga am doole joo xamante ni mën nga ñëw dëggat te doo ko yëg. Nit nag lu mu yëgul, Yàlla du ko ko jàppe, waaye yow buur bu maanu nga, doo tooñ." Mu ne ko: "Jubluwuma itam ci wax ji ne sa soldaar yi dañuy joggate yarami sama mbokk yi, déedéet, mais mën nañoo joggate seeni bakkan, ndax Yàlla daf la dénk alal, dénk la nguur, dénk la taraanga joo xamante ni ku la gis ñee la xemmeem li nga yor. Te bëgguma itam samay nit ak samay mbooloo nekk ñoo xamante ni dañuy xemmeem, ndax xemmeem baaxul. Xemmeem mooy nit koo xamante ni bu gisee ku ko ëppale di ko ñee, dem ba am faiblesse am." Mu ne ko nag: "Bëgguma nag sama mbokk yi am sa complexe wala ñuy am sa faiblesse. Looloo tax may bañ nag. Xam naa ne man sama xol mën na laa dékku te du la añaane dara te du leen yàqal dara, waaye nag la may bañ rek mooy ñu am sa complexe. Looloo tax ma digal leen pour ñu dugg." Mu ne ko: "Ma aradtu xatma nufuus wa innama aradtu xatma alqulub." Mu ne ko: "Seen xol yi lay bañ ñu yëngatu di xemmeem li nga yor, te bu boobaa loolu dana tax dootuñu mënatee sàbbaal seen boroom comme ni leen ko Yàlla sante." Waaw, xam nga da nga gis fii koo xamante ni Yàlla daf koy dimbale lool ci diine, mu jóge fi dem Europe wala mu dem Amérique, complexe jàpp ko ci matériel ya mu gis, tax mu nekk leneen, di rasta wala muy naan wala muy def leneen. Loolu day am. Waaw, nit milieu dana ko dépassé ba mu def lu mu war ta def. Yooyu yëpp day am. Waaye te xorondom bi moom gis na ko, nee na alal ji Yàlla jox Suleymaan du dara. Waaw, jaamu Yàlla fépp ko gëm. Te gis naa ne sama mbokk yi ma nekkal, bis bu nekk ñu ngi jaamu Yàlla di ko sabal, te bu ñu gisee li Suleymaan am, mën nañ ko xemmeem. Mu ne ko: "Xemmeem googu rek laay bañ. Loolu tax ma ne leen udxulu masakinakum." Suleymaan daal di kontaan ci wax bi ak tontu bu rafet bi nga xamante ni xorondom bi tontu na ko. Suleymaan daal di wax ak moom ne ko: "Idini." Mu ne ko: "Waar ma, yow xorondom bi, ndax wax bi ngay wax mu ngi dugg ci sama biir xol bi." Xorondom bi ne ko: "Hal alimta lima sumiya abuka Daawud?" Mu ne ko: "Ndax xam nga, yow Suleymaan, sa baay lu tax ñu tuddee woon ko Daawud?" Suleymaan ne ko: "Déedéet, xaw ma ko woon de." Mu ne ko: "Daawa jaraxata qalbihi." Mu ne ko xolam ak bëgg àdduna daf ca nekkoon feebar. Mu saafaraa ko jégglu boroomam ak delluwaat ci boroomam ak wàkkirlu ci boroomam ak sopp boroomam ba boroomam gënal ko lépp. Loolu la saafaraa xolam, loolu tax ñu tuddee ko Daawud. Suleymaan ne ko: "Eskey." Xorondom bi ne ko: "Wa hal tadri lima sumita Suleymaan?" Xorondom bi ne ko: "Ndax xam nga yow lu tax ñu tuddee la Suleymaan?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Li annaka salimun, waaw, wa kunta ila ma utiita bi salaamati sadrik, wa xaqun laka an tulxaqa bi abika Daawud." Xorondom bi ne ko: "Li tax ñu tuddee la Suleymaan Mu ne ko ndax Yàlla dafa dogal ci yow ak mucc, nit ku mucc nga ci ayibi xol, amuloo kañaan, amuloo rëy, amuloo rambaaj, ayibi xol yépp Yàlla musal na la ci. Loola tax ñu tuddee la Suleymaan. Mu ne ko beneen bi ci def itam, li la Yàlla jox yépp ci nguur ak alal gisuloo ko, ndax bañ la tegalee ñett ba am valeur nga jël mu di xam-xam. Te ku bàyyi nguur, bàyyi alal, tànn xam-xam, kooku xolam mucc na ci ayib. Ndax ki xolam muccul ci ayib, soo ko tegalee xam-xam mu ñàkkal ko fayda, soo ko indilee boroom xam-xam mu ñàkkal ko fayda. Waaw, moom daal ki xolam feebar mooy ki nga xamante ni nguur a ko yitteel ak alal. Mu ne ko kon nag sa dënn bu mucc ci mbooleem ayibi àdduna ak ayibi xol, loola tax ñu tuddee la Suleymaan. Mu ne ko kon nag jaadu na ñu aj la ca sa baay, ngeen bokk daraja yemi daraja yemi may, ndax yéen ñaar ñépp seen xol-xol yu mucc la. Waaw, te Yàlla boroom xol bu mucc la bëgg, illa man ata Allaha bi qalbin salim. Mu ne ko Suleymaan, mu ne ko labbayk. Mu ne ko atadri lima saxara Allahu laka riix? Mu ne ko yow Suleymaan, ndax xam nga li tax Yàlla tàggatal la ngelaw? Foo bëgg a dem ngelaw yóbbu la fa. Tukki boo war a def weer, danga koy xëy ay minute nga koy daw, daw ko ci dem, daw ko ci dellu si. Mu ne ko xam nga lu tax Yàlla tàggatal la ngelaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko li yuxbiraka anna dunya kullaha riixun. Yàlla daf la bëgg a wan na la àdduna lépp ngelawi kese la, àdduna ngelaw rek la. Xam nga ngelaw mën na la upp waaye doo ko gis. Waaw, mën nga yëg ne mu ngi fi, waaye boo ko nappatoo doo ko jàpp. Waaw, li ñuy wax naan boo ko jëlee itam def ko ci mbuus doo am dara loo yóbbu. Ngelaw daal moom ngelaw rek la. Mu ne ko kon Yàlla daf la bëgg a wan ne la àdduna lépp ngelaw la, kon jarul jàpp. Li jara jàpp mooy li la Yàlla digal nga def ko, lim la tere nga bàyyi ko. Waaye taaru àddunaak bànneexu àddunaak yëpp bakkane yeeg yépp jarut a jàpp. Da ngay xool nit ki, su fekkee yaa ngi toll ci sa 40 at wala sa 50 at, bis wala waxtu wi ngay dund rek nga yëg, waaye la passé yépp yëgatuloo ko. Loo ci amoon ci bànneex jeex na, dootoo ko amati mukk, jeex na, passé na, passé na. Yeneen bànneex kay ngay xaar te wóoru la ndax danga ci jot. Kon àdduna ngelawi kese la. Ña ko jàppoon ñépp gis nañ ne ci ngelaw leen jàpp. Gis nga kii jóge ci kaw garab di daanu, xam nga fi muy jaar yépp ngelaw la, waaye bu jafandoo du am fu mu jafandiku. Kon ku jafandiku ci àdduna itam mu ngi mel ni yaa ngi jafandiku ci ngelaw. Bi mu waxee lii nag, Suleymaan daal di muuñ, daal di yéemu ci wax ji nga xamante ni xorondom bi wax na ko. Mu daal di dellu nag santaat boroomam, daal di wax ne rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Yàlla, maa ngi lay sant di la gërëm ci xéewal gi nga xamante ni defal nga ma ko ak samay ñaari wayjur. Wante mbokk yi, gis nañ ne yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam ku Yàlla mayoon la. Yàlla may na ko lool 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 ci ay xeeti may yoo xamante ni kenn mënu ko takk. Ndax jinne yi nga fi gis ñu am pouvoir yu doy waar, am kàttan yu doy waar yoo xamante ni mën neen ci sonal nit ñi. Ndax gis ngeen nit ñu bari ñu dof ñoo xamante ni ay jinne leen dofloo. Mu nekk ay pouvoir yu doy waar la ñuy am doole ñoom jinne yooyu. Yàlla tàggataloon na jinne yooyu yépp, Yàlla tàggataloon na ko Suleymaan mi, mu leen di liggéeyloo. Waaw, di leen liggéeyloo, ñu koy gasal, di ko tabaxal, di nuur ci biir géej gi, di ko génneel alal ji ci nekk. Waaw, moo tax bokkoon na ci ay mayam Bokkoon na ci ay mayam moom yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla daf ko tàggataloon jinne yi. Ba tax na itam amoon na benn fitna bu ko daloon moom yonent Yàlla Suleymaan. Fitna bi nag, ay wax am na ci, ndax Alquran moo ko nettali, wax ne: "Wa laqad fatanna Suleymaan wa alqayna ala kursiyihi jasadan summa anaab." Yàlla nee na ñun de fitnaaloon nanu Suleymaan, jëloon nanu itam benn yaram sànni ko ca chaisam bam doon toog. Waaye am na ay israiliyaat yoo xamante ni am na ci, mu di ay wax yoo xamante ni nooni lislaam yi ñoo ko wax pour bëgg a taqal nit ñu sell ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla soreek nanoog jëf yu tuuti. Wante itam teewul ahlu sunna def neen seeni gëstu ba gis ne yi jaaduwul yépp jël neen ko teg ko fële, indil ñu li nga xamante ni moo gën a rafet te moo gën a yelloo ak nit ñu baax ñi. Ñu ne yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam dafa amoon benn doom. Doom jooju nag, yonent Yàlla Suleymaan bëgg ko. Doom ji ci boppam itam am mayu Yàlla yu commencé feeñ ci moom. Jinne yi itam daldi xaw a ragal ci ne bu fi Suleymaan jógee, doomam ji mën naa continuer donn ko, te bu donnoo baayam itam, ñoom dañuy continuer ci coono gi ñu nekkee ak Ibrahim kii Suleymaan. Jinne yi ne kon ñoom nanu fexe pour rey xale bi nga xamante ni moo war a donn Suleymaan. Keroog Suleymaan ba mu demee ba njortam ñaaw, dafa jël doomam jooju dénk ko niir yi, làq ko ci kaw niir yi, fa la ko làq pour jinne yi bañ koo gis. Am na ñu wax loolu, wante itam loolu tax na Yàlla xaw a mel ni lu mere Suleymaan. Wante mbokk yi, histoire bu am solo la ci diggante Suleymaan ak doomam bi, ak itam jinne yi nga xamante ni ragal fitna Suleymaan tax nañu bëgg a sàkkal pexe doomam ak fa ko Suleymaan denc. Incha Allah ci ajuma ji di ñëw ci leen ko fas yéene mottali. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Pape Dia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabam, ñu fas yéene continuer tey ak yéen ci histoire yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Gis nañ ne ajuma ji weesu wala waxtaan wi weesu, Suleymaan am na lu ko Yàlla defaloon ci ay jagle. Ñu waxoon leen ne Yàlla mayoon na ko mu dégg kalaama picc yi, dégg itam kalaama gunóor yi. Loolu la Alquran wax ne: wa warisa Suleymaanu Daawud, qaala ya ayuha nnaasu ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay, inna hada la huwa alfadlu almubin. Mu mel ni waxoon nañ leen itam daje ba mu daje woon ak xorondom ma ca xurwa te.
Ñu waxtaan fa waxtaan wu am solo, te itam xorondom bi am lu mu laajoon yonent Yàlla Suleymaan. Mu laaj ko ne ko: "Xam nga lu tax ñu tudde woon sa baay Daawud?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Dafa amoon jàngoroy xol, ndax ku yàkkamti woon la ci atteem, ba bis atte ne ñaar, yàkkamti ca atte ba, ba Yàlla dal ci kawam. Keroog bañ ko waxee ne ko loolu njuumte la koo xamante ni war nga ko bàyyi xel, bëri naag bakkanam ba rey feebar boobu ci xolam. Loolu tax ñu tuddee ko Daawud." Mu ne ko: "Ndax xam nga lu tax ñu tuddee la Suleymaan?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ndax Yàlla daf la jox nguur gu mu mës a jox kenn, jox la àdduna ba mu doy, jox la xam-xam ba mu doy, te mësuloo cee gis sa bopp. Kon sa xol mucc na ci lépp loo xamante ni ayibi xol la. Looloo tax ñu tuddee la Suleymaan." Mu ne ko: "Lu xam nga lu tax Yàlla tàggatal la ngelaw?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Yàlla daf la bëgg a won ne àdduna ngelawu kese la, jarul jàpp." Loolu benn xorondom bu ndaw bu tuuti boo xamante ni bis bu nekk yaa ngi koy romb, léeg-léeg sax nga joggi ko mu dee. Xorondom moo wax wax yu am solo yi yonent Yàlla Suleymaan. Mu mel ni yow nit ki yaay xeeb kay gunóor yi, waaye Yàlla xeebu leen, ndax soo demee ci Alquran am na fa saar bu ñuy wax Suuratu Naxl, yemb la nu tuddee saar wa. Boo demee ci Alquran itam am na fa saar boo xamante ni Suuratu Naml la leen koy wax, xorondom la Yàlla tuddee saar wa. Kon bu ñu jaamuwul suñu boroom, joxuñu ko gëddaam itam, bind na yeneen mbindeef ñu ngi koy jaamu te jox ko gëddaam. Mu mel ni moom Suleymaan alayhi salaam nit ku yéeme la woon ci jamono. Yàlla tàggataloon na ko itam jinne yi comme ni mu ko tàggatalee ngelaw, ndax Alquran wax na ni: fa saxarna lahu riixa tajri bi amrihi ruxaan xaysu asaab wa shayatina kulla bannaain wa gawaas wa axarina muqarranina fi l asfaad hada cataa'una famnun aw amsik bi xeyri xisaab. Yàlla ni mu tàggatalee Suleymaan ngelaw li, noonu la ko tàggatalee itam jinne yi. Waaye jinne ñaari nit daf koy dégg rek, waaye amu ci xam-xam bu leer, amu ci itam xam-xam bu wér, wala ñu ko ci am itam ñu tuuti la. Wante itam ay mbindeef la yoo xamante ni Yàlla bind na leen e tëral ci ñoom sharia, ñu koy jaamu, di ko jullil, di ko wooral, di ko joxeel azaka, comme ñun nit ñi ñu ko Yàlla sante. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Binduma nit ak jinne lu dul dama namm ci bind ga ñu jaamu ma. Kon mu mel ni jinne moom xëy na ñoo ko dul gis, waaye lu am la. Ñu ne aalamul jinni aalamun ajib li annahu xaafin an innaas la yarawnahu bi acyunihim wa in kaanu yarawna axyaanan bacda athari. Ñu ne monde jinne monde bu yéeme la, waaye nag dafa nëbbu ci ñun ba mënuñoo jàkkaarloog jinne yi di leen gis, ndax noonu la ko Yàlla dogale. Mënuñu di leen gis ak suñu bët lu dul ko Yàlla baaxe xam-xam ba. Wante nag léeg-léeg danañuy gis seeni jeexital, jeexital boo xamante ni daf lay wóor ne lii la ko def jinne la. Wante wa wujudul jinni amrun maalum min ad-diin bi darura Wa najidu dhalika waadixan bi sifatin xaasa fi surati arrahman, xaytu yattajihu alxitaab fi ayatiha ila thaqalayn al ins wal jinn, wa yatakarraru al ayat fi xitaabihima bi qawlihi taala: fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Ñu ne amuk jinne nag, bu dee ci wàllu diine, loolu.